Lu widd lu ne dana am lu ñu fa teg. Espace bu widd, gaa yi wut lu ñu fa monté. Kon nañ dundalaat daaray tërbi yi, yaraat ndaw ñi, jàngal leen. Boo ko defee déviation du am, bukki yi muuroo deru bëy tey ruur duñu am fuñ jaar. Ñi yàq pas-pas yi nit ñi duñu am fuñ jaar. Ñi bëgg a dévier nit ñi jëmee leen ci yeneen pas-pas yu yees duñu am fuñ jaar. Jamono boo xam ne nag gottee, xaste, saaga, wax lu ñaaw, ku la gën a jobbal dàq laa wax lu ñaaw mooy star, moom lañ nommé, moo baax, mooy wëdët. Loolu ak bon la gu tasaaroo ci àdduna bi te kenn xamul fu mu jëm. Déjjër léegi am ci àdduna nga xam ne lu ma neex lay def, awma ku ma faale, complexé wu ma, te léegi communication dafa gën a yaatu. Bu jëkk information pour mu génn jafe na, léegi kenn ku ne sa journaliste bopp nga, yaa ngeeg sa portable, mën naa caméra, mën naa photo, mën naa enregistré. Loo gis filmé, lu la neex jàllale, loo dégg commentaire. Loolay waral saaga koo wërta saaga, xas koo wërta xas, wax lu ñaaw loo wërta wax lu ñaaw. Sëñ Tuubaa nag nee na woon bu jamono soppi ko, maa ngi leen di digal juróom: jekki, noppi, liggéey, jaamu Yàlla, loo am mu doy la. Bàyyi wëndeelu bi te toog tey liggéey. Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu day, Sëñ Tuubaa nee na ko woon: Issa Diène, ba amoo taalibe bu dul liggéey? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boo ko amee wàcc ko, ku dul liggéey neexut a dimbali. Maam Cerno borom Daaru daana wax ne ku dul liggéey du am dara, ko mu dara du toog, ku toogul du jaamu Yàlla, ku jaamul Yàlla dem àjjana. Kon jekki, noppi, liggéey, jaamu Yàlla, loo am mu doy la. Bëgg lu giijal tax na ñu bari jaay seen ngor, jaay seen diine. Bari na koo dégg muy wax, naqaru Yàlla taxu koy wax, naqaru yonent bi taxu koo wax, doon ko ne dalay junj ne ci sunna laa nekk wala diine laa nekk, bëgg a dund képp a ko jàpp. Barke bi Yàlla defal njabootu Sëñ Tuubaa gi nag, kum naqari, karuk saxaar du la ci tax a mucc, wannub xeej du la ci tax a mucc, sëlmoo asib du la ci tax a mucc, dugg ci bàmmeel du la tax a mucc, ndax du tee Bamba Bamba jay riir la lay arrangé ba ñu judd. Waaye ku juddu yori nopp, yori gët, barkeb Sëñ Tuubaa bi day gën di wasaaroo, njabootam gi gën di tedd, ndax ba muy liggéey moom képp, ba muy dem moom dong, bàyyi këram, bàyyi njabootam, xusuur yi xallat wal ahlu anni tafaaraqat li maddahi ladi anhul madihu xasiiru. Ba Yàlla fayee ko lii mu ko fayee, ay pexe mayewu ko, propagande mayewu ko, ay financement mayewu ko, yàq derub jaam ñi ci àll bi ngir bëgg loo mus mayewu ko. Sëñ Tuubaa dafa génn liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko, faw Yàlla jëme ko ci njabootam gi. Kum naqari amoo pexe, kum naqari amoo pexe. Kon nag lu mat a bàyyi xele ngi noonu. Riir mi bari na, yëngu bi bari na, waaye nun am nañu roy téef, am nañu roy téef. Foo dem fekk nga fa koo mën a roy ci jikko ak jëf ak melokaan ak doxin. Cheikh Ahmadou Lamine Bara mii liggéeyal na Serigne Touba, topp njabootu Serigne Touba gi. Kenn ku nekk bari na ci ñoo xam ne melokaan wañ koy seereel mooy ak murid sadix, te murid sadix yombul. Kon nañuy siyaare ji tey joxe addiye, bu nu jàppee dof baax na. Koo dégg mu naan waroo amub sëriñ, lijjanti na ab sëriñ, te ab sëriñam mën a lu ko tus. Nun nag sunub sëriñ la Sëñ Fallu waxoon. Sëñ Fallu dane woon Sëñ Tuubaa: murit yaa ngi lay sant ngir mënoon ngaa ñëw ba dem ñu ñëw, baa nga ñëw, baa ñu ñëw ba dem nga ñëw, baa ñu fekkente duñ la topp. Mu ne ko am na ci lu gën a rëy, mooy sant gi am na lu ca dolliku, mooy ànd ku xam fu mu jëm, xam fam la jëme. Man xam naa fi ma jëm, xam naa fi ma leen jëme. Sëñ Tuubaa xam na fi mu jëm, xam na fi mu nu jëme. Waaye kenn warut a topp kenn nag, kenn mënalul kenn dara. Lu tax kenn mënalul kenn dara? Koo xam ne boo koy saaga da ngay nëbbutu, boo ko tooñee dee, tàmbali ngaa xam mënal na la dara wala mënul la dara. Boo ko bëggee mucc, boo ko liggéeyee la tedd. Mosoo dégg kenn ku ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moo tax a dellu ginnaaw, wala liggéeyal Sëñ Tuubaa tax samay bokk raw ma, mës ta am te du am. Kon nag ku topp réseaux sociaux yi, topp gaa yi dégagé, borom xol bu jeex du wax jàmm, borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Nit ki bu fekkee mënta ami tool, kenn du takk bat sam, du jëm si ci mbooloo ñu koy sikaral, kenn du siyaare bàmmeelu maamam ak baayam la xamee su fees ko suul. Kum santub liggéey nga lank, kum yónni nga bañ, mbooloo topp ko, day defee ne pexe mën na koo maye. Tax ñu yor seen coow lu bari yeeg seen wax ji, sunna, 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 nangam, nangam, di wax sunna ba noppi tey fen. Ana sa sunna? Fen a gën a bon ci bakkaar yi. Nga taxaw ci minbar di fen, yow respecté woo juma, respecté woo ajjuma, respecté woo jullit ñi, respecté woo Yàlla. Kon nañ xam li ñuy wax, ab murit day dëgër bopp ci Serigne Touba.
Gaa yi kun dëwyee ba yóbbu la feneen, sawara soos ñu lay jiiñ ca leen la jëmee, ndax danañ la yóbbe iñaan ak bañ koo wërta bañ, te bañ koo wërta bañ alkande rek la lay jural. Bëgg gaa yi Yàlla yi mooy li gën a rëy ci ak jaamu Yàlla. Ma taabada mutaabidun bi akthari min tahabubin ila Allah taala, li anna mahabbata Allah taala dalilu ala mahabbati Allah azza wa jalla. Maa ngi leen di balwaq, maa ngi leen di jéggulu. Serigne Cheikh, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm bu baax Mbakke, di sant njaboot gi it niñ ko waxe woon. Bu ma waxee Serigne Baara, tudd naa ñëpp. Wax dëgg Yàlla, jikkoy sang rek lañ gis, jikkoy sang rek lañ gis. Kilifa nag bu la mënee xatal ba noppi yaatal la, boo ko gisee gis bëñam, bu la gisee di la ñaanal, di la sonni, yërëm la, da nga ko fonk. Ndax man damaa wax ne ku nu tane moo nu arrangé. Man kuy naqari dara te ka jàmboo ko dikkale arrangé wu ma, ndax damay xam ne loolu du jikkoy Sëñ Tuuba. Dama lay bàyyeeg saw melo rek dem man wëri Sëñ Tuuba. Kon nag sant nañ sëñ Baara Mbàkke, maa ngi koy beral ak sant Sëriñ Baara Cheikh. Sëñ Abibu mu baax mi dugg si léegi daf maa wax tey na ma sama xol dafa seet ndax sëñ Baara day sama xarit, te damaa dégg ci sa wax ja nga wax ne penc mi koo ci jàpp ñépp jàpp la. Loolu moo dig defaru, loolu moo dig baax. Waaye sëñ Baara yàqu ci dara, yàqu ci dara, ndax fonk na bokkam yi, bëgg na leen, nawloo na leen. Lépp lu di sag ak daraja yéene na ko bokkam yi. Xam naa ci dara ndax maa ngi waxtaan ak moom, te sàgganewul ndigalu sëriñ bi ci benn yoon. Te yitte jooju mu ci def, loolu ma wax ci moom mën naa walaa bal ci ñëpp. Kon sant nañ ñëpp, noo ngi sant Rafaay, noo ngi lay gërëm ak presse bi ñu ngeen àndal yéen ñëpp. Sëñ Modou Makhtar dana ko gën a leeral ak Ibra Kumba Ñang, noo ngi lay gërëm bu baax. Serigne Cheikh yàlla na fi yàgg te wér lool, te yeggale te naalaat te yeggale, ànd fekk njaboot gi yépp ñu fekke ko. Maa ngi jégalu yeneen kilifa yi ñëw sama ginnaaw te gisuma leen, ñu bal maq. Maa ngi jégalu ñëpp, sant nañ daal, ndax loo bokk nu boole la ca. Tey jii moo tax dama ne woon bis bii moom dama daan ñëw di xatak yàkkamteeg, waaye tey moom dama ne moom nañ màggal rek, bañ a dem fenn, bañ a am yitte ci dara, ànd koog waa béréb bi. Sant nañ ci bu baax, santes na ci. Maa ngi koy wax sëñ Baara keroog, sëñ Baara Xuraja moom xaw ma pay ëllëg ak pay yowmal xiyaam ak, waaye moom fii la tàmbalee mbiram fii. Dama ko wax sëñ Baara keroog bi ñu waree dem Dakar, sëñ Daaru ñoom ñii xam nañ ci dara. Ma ne sëñ Baara de boo laalee dara rek day mel ni loo war a laal rek day daal di gaaw jàppale. Ba bi ñuy dem Dakar keroog, macha Allah, lépp luy tawféex, pas-pas du caaxaan. Kon nag sant nañ ci bu baax taalibe yi Sëñ Blaat Jaw